And also trust. Like if you are an AEO, other countries also have. So there's also what they call mutual agreement.
Oh, okay.
Okay. So we'll come to that maybe in subsequent program. Okay. So if you are an AEO here and your goods go to Senegal, the AEOs there will take it. They don't need to open it. They can scan, but then they will need to allow it to go quick. So if an AEO also is exporting to Gambia from Senegal, and we have that agreement with Senegal, then when the containers come, we don't need to open them because we believe that they are secured. If they say it's blue, it's blue. White is white. So that's what we discussed last week, to be brief. So this week we'll continue from the other two points.
Interesting. Yes. Like you said, I mean, we have two more bullet points to discuss as far as the eligibility criteria are concerned. I'll just bring in either Baboucarr or Cham here. I mean, just Baboucarr, xam naa ne last week dooroon ngeen topic bii nii, li nga xam ne moo nekk di authorized economic operator. Waaye dinaa indi kenn si yéen rek, ñu bamtuwaat tuuti si li nga xam ne waxtaan nañ ko last week. Xam naa ne am na ñoo xam ne tey ñu ngi seetaan programme bi, mun naa am last week amuñu opportunity pour seetaan programme bi. Cham ak Baboucarr, mu ngeen a dugg si ngeen.
Okay, thank you, yeah, very much. Abaraka baake Alieu, comme i ye a fo ɲaameŋ, last week ŋa ɲiŋ topic o le dati n ka a fo meŋ AEO. Niŋ i ye a moyi AEO, wo lemu Authorized Economic Operator. Ɲiŋ duŋ mu fisamanteyaa ti meŋ ye a loŋ ko World Customs Organization, wolu le siita ye a juubee ko ɲiŋ si possible noo le, puru a ye naa bankoolu to meŋ ye a loŋ ko i daa be ɲiŋ World Customs Organization and Gambia is part of it. Wo lemu Gambia daa bi jee le. So ɲiŋ nak a naata le puru ka safaaroo ɲiŋ sooneyandi. Because i ye a juubee le nuŋ ko meŋ keta nuŋ America 9/11. So i ye a je ko customs is part of feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ka duŋ saatewo kono, aniŋ a ka finti saatewo kono, i ye role soto le puru ka a play jee. So ɲiŋ AEO ɲiŋ naata le puru moo ye a loŋ ko i be supply chain ɲiŋ to, puru ka trade facilitation ɲiŋ sooneyandi. Haa, because niŋ i ye a juubee a daa be a kono wo lemu lannoo lemu. Angaleelu ka a fo meŋ ye trust. So niŋ i naata fo i ye ɲiŋ AEO soto, wo lemu ɲiŋ ti ko i laata i la le ko i la business o ɲiŋ si ke noo le, wo ye a tara problem te soto la. Then niŋ i taata fo i ye certificate ɲiŋ soto, i ka a fo meŋ ye direct delivery. Comme Henry ye a fo ɲaameŋ, niŋ i la bagaasoolu naata port ɲiŋ to, a be taa la le through scanning, but a te ke la that much very serious, very robust one, meŋ ye a loŋ ko i be bagaasoolu bee juubee la le. I si i la bagaasoolu clear noo le a ye taa. Anduŋ fanaŋ, i te jooroo fanaŋ ke la on the spot niŋ a ye a tara i te a joo noo la. Then i si bagaasoolu samba noo le. Any other time, i ye time meŋ dii i la, masalan 1 week, 2 weeks, 3 weeks, i ye naa joo. So ɲiŋ AEO la, a la nafaalu daa be wo kono le. But a be a kono fanaŋ, i be a juubee la le melu ye a loŋ ko i si a soto noo le. Because first of all, i la business o ɲanta register la le in Gambia. That is with the Justice Ministry or with the single window. Anduŋ fanaŋ i ɲanta file fanaŋ soto la le with the GRA. Anywhere meŋ ye a loŋ ko i la business o be operate kaŋ jee, i la file ɲanta tara la to the closest office to where your business is operating. I la business o be operate la daameŋ. Na office o meŋ sutiyaata jee la, i la file o ɲanta tara la jee le. Anduŋ ɲiŋ AEO ɲiŋ a be taa la le for a 2 years period. Niŋ i ye a remember in the beginning of this programs ŋa SIC fo nuŋ jaŋ ne. That goes for, exactly. Meŋ ye a loŋ ko a be taa for 5 years or 8 years, depending on your location, business la location be daameŋ. But this one is, ɲiŋ doo mu sanji 2 period o le ti. Niŋ wo sanji 2 ɲiŋ banta, then ŋa naa sii ŋa a juubee, ŋa review. Ŋa kuwolu bee jaba kese woto ŋa a juubee fo ŋa meŋ bee landi nuŋ sartoolu to, i ye a bee timmandi le, fo i maŋ a timmandi. Anduŋ fanaŋ a daa be a kono ŋa meŋ discuss wo lemu compliance ti, wo lemu ka bula luwaalu nooma, compliance with customs laws and international trade law. Wo lemu luwaalu meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ safaaroo kunna. A daa be a kono wo lemu customs ti, a daa be a kono wo lemu domestic tax ti. Aniŋ fanaŋ melu ye a loŋ ko stakeholders lemu, wolu lemu ye a loŋ ko i daa be programme ɲiŋ kono, a daa be a kono police. Because janniŋ m be a dii la i la, m bi taa ŋa i la track record juubee police. Fo i nene ye crime soto le when it comes to your business, aniŋ hani melu be dookuwo la i koto, fo wolu fanaŋ na crime rate ɲiŋ is cleared. Aniŋ Drug Law Enforcement Agency, m bi taa drug squad fanaŋ ŋa i la case juubee. Fo i nene maŋ any drug case soto saatewo kono. Immigration, the same thing, FSQA, the same thing, Trade, Finance, GCCI, aniŋ clearing agents wolu, wolu bee daa be supply chain ɲiŋ to le. M be wo bee juubee la le fanaŋ. Aniŋ financial viability.
Wo lemu fo i ye naafuloo soto le, meŋ si business o ɲiŋ samba noo. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, ŋa a fo just kooma domandiŋ, ko niŋ i ye bagaasoolu naati, i si a clear noo le, a ye taa. But fo i ye wo naafuloo soto le, wala fo i ye wo fankoo soto le, meŋ ye a loŋ ko anytime, 1 week, 2 weeks, i si wo bagaasoolu bee joo noo le. Fo i si wo fanaŋ bee juubee, niŋ i ye a juubee fo i ye ɲiŋ bee soto. A maŋ ke ko kiyankoolu la business olu loŋ de. A ɲanta ke la Badibunkoolu la business Wala ɲoominkoolu la business o.
wala ɲoominkoolu la fenkoo.
A ɲanta ke la Badibunkoolu la business o le ti meŋ ye a loŋ ko
naafuloo ɲanta.
A ka wuta ile kele feke jansa.
Wala bala jansoo la.
Ani de ɲoominkoolu te soŋ na wo la, na boss.
A la boss fuloolu bee mu ɲoominkoolu.
Yaya Mane bota Buɲadu le, Mati Njai Senghor bota Medina Serigne Mar.
Medina Serigne.
Ate le na boss, immediate boss Mati le. Ok. Ajaratu Mati Njai, m be a kontoŋ na. Haa. Yaya Mane wo fanaŋ bota Buɲadu le.
Wo kumeyaata baake, Baboucarr, saayiŋ, xam naa dinaa fi indi ki nga xam ne moo nekk Fat Cham rek, nekk ki nga xam ne mooy Taxpayer Service Officer. Mun nga ñëw bamtuwaat tuuti, xam naa ne last week yéen a ngi doon waxtaan yi fi nga xam ne moo nekk AEO bi, am na ñoo xam ne mun naa am last week mënuñu na seetaan programme, waaye tey ñu ngi seetaan. Ñu bamtuwaat tuuti rek si li nga xam ne gën ko waxtaan si last week bi. Soo déggee EEO bi, lan la mean ak yeneen yoo xam ne dugg nañ si.
Jërëjëf Aliou. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñoo seetaan yëpp, di leen waxaat ne ñëwaat nañ back to the GRA 1 Hour Talk Show. Last week ñu ngi doon discuss about authorized economic operator. Authorized economic operator, soo ko déggee, programme boo xam ne nii la, dafa ñëw ees Gambia. Programme bi startangut, waaye ñu ngi ci initial stage bi di sensitize nit ñi, so that su programme bi ñëwee on board, then nit ñi dinañ xam programme bi lan la. Programme bi was designed by the World Customs Organization. Yeah. Ba pare lii mu ngi happen after bi 9/11 attack bi amee in America. So si la World Customs design ne there should be a program like the Authorized Economic Operator, nga xam ne dina involve some kind of security from, like, designing of a program or producing a products, and then it goes through the supply chain up to where the final consumers will consume it, and then they will design it in such a way that
Yaa ngi dem English.
Wolof nga war a làkk.
Waaw.
Waaw.
Dina dem.
Ak ñoom nag, ñoom nii lañ mel. Nii la ñuy nekk ak tabel tam.
Waaw, waaw. Déedéet, dafa
Waaw.
Non, dafa fàtte ne Olof la war a làkk.
Maa ngi làkk Olof nag de.
Ñoom ak dabel tam nii la.
Maa ngi làkk Olof, dafa nekk ne yenn wording yi rek doo ko mun a def direct translation.
Ak Baboucarr ak Henry moom.
Foog nga jël English wording bi. Ngeen baalal ñu ci loolu.
Dañ bugg a ñu déggut anglais, Olof yi déggu, ñu dégg Olof bi. Booy déglu TFM, every three quarter French. Ñu ne Olof la ñuy làkk.
Waaw, wax na dëgg. Xam nga am na ñoo xam ne comme nga mel ni nga xam ne faana faana yi, Touré Kunda yi, dégguñ angale bu baax.
Am mbokkaa mi moom ci boppam.
Waaw, léegi si la World Customs Organisation def programme bi mu nekk loo xam ne nii lu secure la, nga xam ne képp koo xam ne nii yaa ngi in line of business, from fi nga jagaree sa bagage yi ba di ko transport ba muy dem si final consumer bi, mooy ki ko jëfandikoo, dina nekk in a secured manner. Programme bi nag, it involves a lot. Bala ngaa bokka, dina am sarta yu bari yu ñoo tëddal ba xam ndax yow as a business matali nga ko wala déet. So am na tamit suñ yeneen naataango yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom, ñu demee ni police, because soo waree bokk ci programme bi dinañ xool ndax yow musuloo am benn criminal record.
Parce que lu am solo.
Waaw. Dinañ check tamit with the immigration, ndax yow immigration seen luwaay yi amul benn boo si xam ne nii musuloo ko ñàkk a def. Dinañ xool tamit with Ministry of Finance, ñoom tam suñ stakeholders lañ, bokk nañ ci programme bi, Ministry of Trade and FSQA, GCCI, ñu bari daal ñoo xam ne ni ñu ngi liggéey ak ñoom la. So yooyu noonu yëpp dinañ ko check. Ba pare programme bi nekk na loo xam ne ni dafa nekk programme boo xam ne ni dañ ko tëddal based on óolute between customs ak business entity bi, mooy ñi nga xam ne ñu ngi doxal business ci dëkk bi. So there should be a mutual trust, mooy óolute bu mag. Waaw, óoluwante bu mag moo war a nekk suñ diggante pour nga mun a bokk ci programme bi. Last week tamit Waxtaan nañ ci lan moo ëmba programme bi, lan mooy sarta yi nga xam ne moom nga war a mutal pour bokk ci programme bi. Waxtaanee nañ tamit about mooy yëfi compliance bi ma doon wax léegi nii, ne ndax yaa ngi matali luwaa ak sarti custom siñ tëddal si ni nga doxalee sa business. Am na beneen tamit buñ waxtaanee mooy financial viability. Financial viability mooy dinañ xool ndax yow sa business bi am na koppor yu doy pour mun a doxal sa business bi, because am na yenn njëriñ yoo xam ne nii ñu ngi ci programme bi, lu ci demee ni soo indee sa bagage yi si port bi, te xëj na at that time mënuloo fay yëpp bagage yi génna, dinañ la jàppale ba nga xam ne di nga mun a génne sa bagage yi dem jaay ko, den soo paree nga ñëw fay customs li nga leen war a fay. So dafa depend nag si lan nga agree ak customs, si lan ngeen waxtaan bi juboo, ndax da ngaa xaar ba 1 week nga ñëw fay xaalis bi, ndax da ngaa xaar ba 2 weeks wala 1 month, depend na daal si yan lan ngeen tëddal yéen ak customs. Waaw, si gàttal daal programme bi daal loolu la ëmba.
Waaw, dafa mel ni man li ma jàng si programme bi, dafa mel ni GRA nekkuñ rek pour collect revenue, waaye dañ bëgg a gis ne gis businessmen itam, ñoom tam si li ñuy yëngu daal duñ ci am ay jafe-jafe, parce que dañ dee dégg ñu bari ngeen, ok, indi naa bagage, yàgg na si port bi, mun na am at that spot amuñ xaalis pour fay, pour génne seen bagage yi. Waaye soo enroll si programme bi, mun na laa dimbale si yu bari. Xam naa ne, Mr. Mendy, last week, I mean, you started to discuss about the criteria, but I mean, there were two bullet points that you didn't touch due to time, and that's the internal control system and the security management. Take us through
these two. Balaa ñu dem foofu, olof bi setul noonu de, waaye bëgg naa wax dara.
Waaw, dañ ko njëkk sax.
Xam nga liggéey douane.
Waaw.
Du collect duties rek, ñetti liggéey lañ, ñetti main duties lañ am. Bu ci jiitu mooy collect revenue. Naamu.
Naamu.
Ñaareel bi mooy trade facilitation. Mooy dimbale business bi mu mun a gaaw. Booy indi bagage wala génne bagage mu gaaw. Ak ñetteel bi mooy security. Waaw, so AEO bi nag ci second lii bi la ñëw, mooy trade facilitation. It's another way of pour ñu motivate business yi ñu indi seen bagage wala génne ni mu gaawee. Because time pour businessman xaalis la.
Dafa am solo trop.
Waaw. Tax na ba sax ñu def TRS, time release study. Seet bagage bu ñëwee, bu gaal bi ñëwee suñ port bi fii, ñaata fan la dee jël, o ñaata weeks la ñëwee balaa bagage bi di àgga ci warehouse, ci béréb bi waa ji ki moom bagage yi. Def nañ study boobu, ñu gis ne dafa bari. So moo tax lii tamit ñëw pour wàññi those time. Waaw. Waaw, loolu la.
So we can now get into the other requirements. I mean, like I said, the internal control system and then the security management. These were the two bullet points that you couldn't touch last week because of time.
Yeah, the internal control will look at your premises, like here, QTV or Q Group. We are guests. Can we have access to all your places? No. You use card.
Yeah.
Even to come to the studio, it's either card or finger.
Yeah.
So your place of operation too. Because if you are loading a container, like you are loading a container to export as an AEO, when it gets to Senegal, if that is the final destination, you have AEO status, they need not to open the container. But Custom Gambia must make sure that what is being loaded is what is on the papers.
On the papers.
If you are loading something different, then you are violating the rule. So that place will be secured. Not everyone can go anywhere in your business. So those internal controls, CCTV there, you have card to enter places, you have restricted places. Not everyone, even staff, not all staff can enter everywhere.
Certain places, yeah.
Yes, because you know, like Baboucarr said, 9/11 and what caused those things, people smuggle things put into, even if you look at our...
And then the 9/11 is the bombing of the World Trade Center.
Yes. Even if you look at our Farafenni attack, they brought guns inside Kush bag.
Yeah.
Bags of Kush, they put guns inside. So, but if you have AEO, you cannot have guns inside the Kush bag. No. Because when you are loading, it should be Kush and Kush only. So that if you satisfy that it goes to another country, they need not to open it. They can scan it, but not open to check everything. So those internal controls must be there. And the quality also. Like if you say this bottle is clean, natural is clean, and it is loaded to go to another country. As an AEO, They should not find any other substance inside the bottle. Those internal controls must be there.
Strictly what you said is what should be there.
Should be there. Yeah. Yes. We also, you remember we answered, Baboucarr said in one program, somebody imported something in the country and inside the goods we found drugs. And it was a big problem between the ports, GRA, and the business. Yeah. I don't need to name it.
Exactly, yeah.
And we don't want, with AEO, such things cannot happen.
And it's good that you're making this thing clear so that anyone who is out there and you want to be part of the program, yes, that you understand when you talk about AEO, this is exactly what the GRA is talking about. And it doesn't mean that because you are part of the program, you can import anything you want anyhow.
Yes.
So I
think, yeah, if you want your goods, we want trade, international trade to move faster, but then not leaving security behind.
Yeah. Yeah.
That is very important.
I think security here is key.
Yes. So if you say A, is A. If you say it is blue, it is blue.
Yeah.
Don't say blue and then it goes to another country, they found it is green.
Yeah.
Then you are destroying that trust. Like we said, it's a trust-based thing. And then the other one, the other one is the premises, the perimeter.
exactly, yeah,
How is it secured? Is it fenced? Okay. Do you also have CCTV outside? Do you have security round the clock guard? Can Henry just come and walk into here? Remember when we come here, Baboucarr, we have to pass through the gate, the door there, and be cleared first.
Yeah.
Yeah, we are cleared by those ladies there first.
Exactly.
To come inside.
Yeah.
If not, we cannot come. So it is like that. And the place is fenced.
Yeah.
So is your place fenced? Do you have security there around the clock, 24/7? Those things will be checked because trust-based, we want to be so assured, to be sure that what you are saying is what is in there.
Yes. Bari ŋa Baboucarr naati saayiŋ. Baboucarr, comme ŋa a fo ɲaameŋ, the requirements, last week, ali ye doolu kacaa bari ali maŋ naa bee labaŋ because of time. Internal control system and security management. This is one of the eligibility criteria to be enrolled in this program. Ɲiŋ ti moolu
Yes, a baraka baake Alieu. Comme Fatou ye point doo fo, n lafita jee maa la domandiŋ before n be duŋ na ɲiŋ to, wo lemu programme o ɲiŋ maŋ start foloo. We want to make that very clear.
Exactly.
A maŋ start foloo. But m be a kuwo taamandi kaŋ duuma le. Just la this stage m be sensitization process ɲiŋ ne to, comme Henry ye a fo ɲaameŋ. M be moolu le sensitize kaŋ, so i ye a understand. Niŋ a pareeta anytime rek m be a roll la, wo be a tara la sensitization part is done. Okay. So m be wo le fanaŋ kono, and kuu kiliŋ fanaŋ important ta, moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ AEO soto, a maŋ mean ko i te business ke noo la Gambia. No. Wo jee fanaŋ ɲanta koyi la le. Fisamanteyaa lom rek meŋ ye a loŋ ko moolu be a soto la, comme SIC nuŋ be nuŋ ɲaameŋ.
Yeah, special privilege.
Meŋ ye a loŋ ko very, very good, very good. So, wo lom. So internal control system ɲiŋ, a daa be sartoolu kono le, i la business dulaa ɲiŋ, a ka control ɲaadii le. Jee la kuwolu ka mara ɲaadii le, because moo bee maŋ ɲaŋ na access soto la dulaalu bee to. Comme for example, niŋ bagaasoolu be load la daameŋ, jee secure ta ɲaadii le, a tankata ɲaadii le. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye bagaasoolu dundi, moo te feŋ maa noo la jee. Meŋ ye a loŋ ko a daa maŋ ɲaŋ na tara la jee. Security ɲiŋ fanaŋ is important, dulaa bee ɲanta camera soto la le. Pour in case niŋ bagaasoolu dunta, n ko nuŋ jiyolu doroŋ ne ɲanta duŋ na, Henry taata a ye mobile phone o dundi jee. Niŋ n taata fo n be bagaasoolu jindi la daameŋ, a jiita ŋa a je ko mobile o dunta jee, hani nte te, Henry ko hani nte te, Fatou lom. But camera be jee le, niŋ n taata ŋa camera ɲiŋ rewind, a be a yitandi la moolu la le ko kaari le ye a ke jee, without no doubt. So wo le ye a tinna n lafita wo security system ɲiŋ fanaŋ, a ɲanta secure la le. Because niŋ i naata office olu to, moo bee maŋ ɲaŋ na access soto la dulaa bee to. Because ŋa a je niŋ i naata jaŋ faŋ pour i ye duŋ studio ɲiŋ to.
Yeah.
Hani ite faŋ ŋa a je le i maŋ access soto.
Exactly. And imagine.
Ite be dookuwo la jaŋ ne.
But you know, studio kono ɲiŋ taata fo ŋa Mam Sey walla Yusufa walla moo doo ko walla ŋa bundaa knock knock, i ye naa i ye a yele
mu. Exactly. So, wo be wo le ɲaama. So, dulaa ɲanta secure la le. Niŋ i naata ntelu fanaŋ, niŋ i naata
Yusufa mu ne, because man dama doon nekk ci àll bi léegi di sàmm ay nag. Moo tax man mënuma am access ci studio bi.
Niŋ i naata.
So waa Banjul ñoo dee am access.
Niŋ i naata ntelu la office fanaŋ at the GRA. Office olu meŋ ye a loŋ ko is strictly operational. Yeah. Like, third floor, fourth floor, niŋ i naata i te access soto noo la. But niŋ i naata second floor, first floor, meŋ ye a loŋ ko is access for the taxpayers, i si access soto noo. But dulaalu meŋ ye a loŋ ko is strictly operational, fo i si i buloo dundi masinoo to. Niŋ masinoo ye a je ko Baboucarr Njie lom, a si bundaa yele n ɲe ŋa duŋ. You understand? So the place has to be secure.
Fo i ye a loŋ ko moo wo moo be duŋ na, wo be a tara la a maarii be jee le. Aniŋ wo security ɲiŋ fanaŋ, wo le be moolu deemaa la fanaŋ puru misclassification aniŋ under declaration. Because niŋ i ye a moyi misclassification, wo lemu kayitoo to ŋa a fo i ye ko m be jiyo le dundi la, n taata ŋa laptopoo dundi. Haa, under declaration fanaŋ mu meŋ ti, niŋ n ko i ye ko m be 10 mobile le dundi la, n taata ŋa five dundi, ŋa a fo i ye ko ŋa five le dundi, waaye ŋa 10 le dundi. Because five be meŋ joo la, wo le be dooyaa la ka tambi 10 ɲiŋ ti.
Bari i ye 10 le ke jee.
Haa. So i ka a fo le under declaration.
That's cheating.
Yes. So niŋ n taata fo ŋa wo detect, then trust ɲiŋ meŋ be nuŋ jee, a be bo la jee le, because Henry niŋ Fatou ye a fo le, AEO ɲiŋ is based on trust. Wo lemu lannoo ti, niŋ n taata fo n leeta i la, m be a dii la i la le. So niŋ a be start la fanaŋ, a be start la niŋ melu ka bagaasoolu import. Maybe moo saba naani i be wo tomboŋ na le foloo.
Maybe the big importers.
Yes. Ŋa start wo la foloo, pilot project ɲiŋ. Trial be soto la le, error be soto la le. But niŋ n taata fo a bee régleta, then a be roll out la le. Exactly. Wo le ye a tinna at this point, m be sensitization ɲiŋ ne to rek. Niŋ wo banta, then niŋ ŋa roll out, moo bee daa si ke noo jee.
Important. Cham, léegi dinaa la si indi rek, yow tam nga jéem ñu waxtaan tuuti rek, comme ni ma ko waxee rek, last week dooroon ngeen di waxtaan li nga ne moo nekk di eligibility criteria ku bëgg a bokk si programme bi. Waaye comme noonu ko waxee rek, programme bi dooragut, da ngeen nekk di sensitize public pour mun a xam ne yéen a ngi work pour introduce li nga xam ne moo nekk di AEO. Was am na ñaari fànn yoo xam ne mujjoon ko laal last week because of time, moo nekk di internal control system bi ak li nga xam ne moo nekk di security management. Soo ñu si mënee gën a waxtaanal rek, lan ngeen mean si this internal security control system bi ak security management bi?
Waaw, internal control moom soo ko déggee mooy comme like ni nga doxalee sa business bi within si sa premises yi, mooy si sa place bi nga liggéeyee. Loolu, for example, Henry mu ngi joxe example comme Q Group bi. Man su ma fi liggéeyut, awma sañ-sañi dugga fu nekka. Waaw, dina am place yoo xam ne nii it's a no go area. Waaw, just xëj na ñi war a am access, nekkut sax ñëpp ñi faa liggéeyee ñooy war a mun a dugga foofu, waaye su dee yow amuloo dara loo defa foofu noonu, waruloo faa dugga because xëj na place bi nim sensitive. So yooyu noonu lu ñu war a bàyyi xel la when it comes to yëfi internal control system. Because am na yenn place yi liggéeykaay yoo xam ne ni, for example, ñun suñ liggéeykaay GRA, am na certain places, nekkul ne it's open to everybody.
Even ñu fa liggéey sax.
Yeah, even ñi fa, waaw. So soo fa demee, foog ay da nga use sa baaraam bi, nga press ko si machine bi, mu wane ne kii diw la, bala moo mun a ubbi bunta bi pour nga am access. So yooyu noonu yëpp dinañ ko xool. Sa place bi nga loadee sa bagage yi tamit pour mu dem, mooy fi nga ebee bagage yi pour xëj na yaa ngi yóbbu bagage yi yeneen dëkka. Foofu tamit dafa war a nekk place boo xam ne is well secured. Understand nga? So amul dara loo xam ne nii war na lifin ba xëj na suñoo dugal bagage am xëj na leneen luñ fa dugal loo xam ne nii waru faa bokka. Because comme niñ ko waxee woon, programme bi dafa nekk programme boo xam ne nii is based on trust. Soo ne ay ndox nga paak pour mu dem, ndox rek moo fa war a nekk, leneen waru faa nekk. So loolu noonu tamit lu ñoo war a bàyyi xel la. When it comes to the security management tamit, and that has to deal with ne yow ndax sa place bi, is it secured? Ndax place bi nga operate, ndax mu ngi fence, ñu ngi ko fence? Ndax tamit am na ay security guards yoo xam ne ni dañ fa dee nekk di bàyyi xel place bi? Ndax tamit am na CCTV cameras? For example, xëj na bés ñuy load bagage o di eb bagage, mu war a nekk ndox, waaye xëj na for whatever reason ñu dem dugal fa leneen lu fa warta bokka. So su boobaa, su dee dem nañ ba bagage yooyu noonu di wàcca, ñu gis ne am na loo xam ne nii mu ngi ci bokka te warut ci woon a bokka, di nga mun a dem back si sa CCTV caméra si den nga xool lan moo waraloon loolu noonu. So yooyu noonu tamit yu ñoo war a bàyyi xel la. Soo waree bokka ci programme bi, dinañ ñëw xool sa place bi naka la bindoo pour xool ndax yow motali nga sarta yëpp bala ngaa mun a join.
Very important. I know Baboucarr will also try to open the lines for our viewers who want to join in the discussions. I mean, I know the control room will display the number to call to be part of this program. Dinañ ubbi lines yi, képp koo xam ne yaa ngi seetaan te bëgg nga bokk si programme bi pour just laajte wala am looy yokk si liñ nekk di waxtaan rek, xam naa ne control room dinañ display li nga ne moo nekk number bi ngeen a mun a call pour mun a bokk si programme bi. Mr. Henry, let's now look at, I mean, for example, if I want to be part of this program, even though it hasn't started yet, where can I apply?
Thank you very much, Alieu. When we start, we are still working. When we are going to start, when it is launched, the forms will be at Banjul headquarters, Revenue House, where the Commissioner of Customs is. That is where you can obtain this thing, fill the forms, attach all the documents that are needed, and then submit them back. No fee attached.
No fee attached.
No, no application fee.
Okay. So you can only get the form from head office, not from the regional offices?
No, because what we are looking at, those major importers will not be around Dongoroba.
But you can never tell. I mean, waaye Babs, understand Mr. Henry de. Dongoroba mun nañ fa am kan is going to be one of the major importers in this country.
Mun naa nekk, but for now.
Waaye factory bi boor bi lay nekk.
Baax na. Bi moom doo raba ko, waaye no problem. Aga Bakar muy kontaan. Ay, ma yéene buga. Mr. Jah, ok. Léegi lañ discuss si wàlli képp koo xam ne bëgg ngaa bokk si programme bi nii, fan nga mën a apply, fan nga mën a dem pour jël form bi ak, you know.
Ok, abaraka Alieu, comme ŋa a fo ɲaameŋ, programme o ɲiŋ maŋ start foloo. But niŋ a be start la, formsolu be soto la dulaa kiliŋ doroŋ ne, wo lemu Banjul na head office ɲiŋ, Customs Department ɲiŋ, because meŋ ye a ɲaatonkayaa, Commissioner of Customs, Alhaji K. Mbye.
Alhaji K. Mbye.
A la office be Banjul le. Okay. So, applicationolu bee be soto la wo le to. GRA Banjul nak moo bee le ye jee loŋ. Revenue House, so application formsolu be soto la wo le to. Niŋ i taata jee fanaŋ, niŋ i ye form, niŋ i go through ta formo ɲiŋ, i ɲanta feŋ wo feŋ attach la jee, a be tara la jee le. Comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, niŋ a be start la importersolu, major ones, wo lemu ɲiŋ importer baalu. N be a start la niŋ wolu le la. Then after niŋ a ye a tara ŋa trial ɲiŋ ke jee fo a succeed ta, then n si continue noo.
Okay. Cham? Képp koo xam ne bëgg nga bokk si programme bi, fan nga mën a apply, fan nga mën a jëlee form bi ak ñaata la ak yooyu noonu, soo ñu mënee leeralal foofu rek.
Waaw, programme bi soo waree dem ba bëgg a bokk, form si dina available si suñ Banjul office bi, mooy head office bi. Fa nga mun a jëlee form si and then nga fill ko. Then liñ la laaj yëpp nga boole ko form si, then nga submitaat ko back. Programme bi tamit soo buggee join, amul dara looy fay. It's free. Waaw, amul dara looy fay.
Very important. It's free, and then you can get the form from the head office. That's the Commissioner of Customs office, Alhaji Mbye, when the program is actually into full force. But like I said, I mean, the lines are open. If you want to be part of the program, I mean, you can call on the numbers that have been displayed on your screen. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan te bëgg ngaa bokk si programme bi, ubbi nañ lines yi, mun ngaa call si numbers yi ngeen nekk di gis seen screen si. Baadiŋolu minnu be ɲiŋ programme juubee kaŋ, saayiŋ ŋa line-olu yele, moo wo moo lafita ka kumandiroo ke pour i daa ye tara ɲiŋ programme kono, ɲiŋ kacaa kono. I si numbers-olu call, i be meŋ display kaŋ on your screen. Mr. Mendy, I know time is running out, but then, how long does it take to process an application?
Very good question, Alieu. It takes 60 days.
Okay.
Approximately 2 months.
Okay.
Because we told you that there are criteria that must be checked and must be fulfilled. And among those things, we have to go for field visit. We have to go site visit.
Yeah.
Come to your premises, sorry. Check for financial viability, we check with the banks and your partners. How financially viable are they? And so on. So there's to and fro, to and fro, go to the site, coming back, writing reports, checking, confirming, before the committee finally settles to say yes. Well, we have five who applied. These are the three best we think we can start with.
Okay.
Like we said, we might start with Yeah, pilot of three or four major importers.
a pilot.
And then later we can expand it. So within those 60 days, all work that's supposed to be done in verifying and meeting and checking, and if there is need be to meet you face to face and talk, all those things will be done within the 60 days. And after that, Then it will be announced or gazetted, or you'll be written to that you have succeeded. And the others who have not also will be written to that, well, you have not succeeded. Maybe next time you can apply again. Okay. So it does not mean if you don't succeed now, you cannot apply again.
You can reapply.
Yeah, because you've seen your shortcomings, you go and put your house in order, and then come back.
That's Mr. Henry Mendy, Manager, Taxpayers Education. Like I said, once again, viewers, I mean, the lines are now open. Those are the numbers you are seeing on your screens. If you want to be part of the program, you can call and then contribute, I mean, what you think should be done. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan, di leen xamalaat ne ubbi nañ lines yi, yéen a ngi gis numbers yi si seen screen si. Képp kan bugg nga call pour bokk si waxtaan bi rek, mun ngaa oote, then ñu déglu la, nga soo amee looy laajte wala loo bëgg a yokk si waxtaan bi rek, mun ngaa call léegi nii. Fu mu nekk nii lines yi ubbi nañ ko, numbers yaa ngi noonu seen screen si. Mr Njie, dégg nga Mr Mendy, maa ngi ko doon laajte, like, soo apply, like, ñaata fan wala ñaata weer la laa jël pour ñu mun a process sa application bi?
Ok, baraka Aliou. Application o ɲiŋ nak, comme Henry ye a fo ɲaameŋ, 2 months a be wo le taa la. Ok. Kari 2. Muŋ ne ye a tinna a ɲanta wo bee taa la, because ŋa ɲiŋ sartoolu meŋ fo teŋ, niŋ application olu naata fo meŋ ye a loŋ ko i ye sartoolu bee timmandi, fo n si taa ŋa i la dulaa ɲiŋ juubee. Business premises ɲiŋ ka ke daameŋ, business o ka ke daameŋ, fo n si taa ŋa jee bee juubee, security ɲiŋ fo n si a juubee, i la financial viability ɲiŋ fo n si wo fanaŋ juubee. Wo loŋ comme fo i ye naafuloo soto le meŋ ye a loŋ ko a si ɲiŋ business o taamandi noo le. Aniŋ fanaŋ compliance ɲiŋ fanaŋ wo loŋ i ka bula luwaalu meŋ ye a loŋ ko i ka bula wolu nooma. Customs la karoo la, police, domestic tax, drug squad and other stakeholders. So ɲiŋ 2 months o bee, m be wo taa le pour ka ɲiŋ kuwolu bee kisikisi. Haa, niŋ a ye a tara a bee kisikisita ŋa a juubee, melu ye a bee timmandi, meŋ ye a loŋ ko hakili fula ti jee, obviously a be dii la wolu la le. But ŋa a fo ɲaameŋ a te siyaa la. A be ke la dantaŋ le ti rek. I be a dii la wolu le la, then wolu si kuwolu ɲiŋ start. Because right now, m be a kuwo ɲiŋ kisikisi kaŋ ne foloo. A be taama kaŋ duuma, luwaalu be dadaa kaŋ, kayitoolu be dadaa kaŋ, everything. Niŋ a taata fo a pareeta rek, then application o ɲiŋ ɲanta taa la 2 months doroŋ ne la. Yeah.
Cham?
Waaw, pour how long la process bi war a jël pour nga apply? Dina jël diiri 2 weer. Xam naa ñeneen ñi dinañ ne loolu dafa gudda, waaye soo gisee muy jël diiri 2 weer, dafa am yu bari yoo xam ne nii foog ñu seet ko bala nga mun a bokk ci programme bi. Bu njëkka bi, dinañ verify documents yi nga xam ne nii moom mooy war a ànda application bi. Waaw, because dinañ la ne sooy apply xëy na boole si lii ak lii ak lii. So kayit yooyu noonu yëpp or documents yooyu noonu yëpp dinañ xool ndax jaar na yoon wala déet. When it comes to tamit yëfi security, dinañ ñëw xool sa place bi, fi nga defee sa business, naka la bindoo, ndax place bi méngoo na ak ku war a bokk ci programme bi, ni place am war a mel wala melu ko. Dinañ xool tamit with your banks, mooy sa stakeholders yi nga xam ne nii yaa ngi defa ñoom business together. Dinañ xool sa koppar yi daal naka la toolu, ndax yow dëgga dëgga war ngaa mun a doxal business bi te du am benn problème or not. Waaw, dinañ xool tamit ndax yaa ngi matali ni nga fayee sa tax with GRA when it comes to our domestic taxes department, ndax yaa ngi fay on time wala déet, ak tamit ndax yaa ngi comply ni nga fayee tax, ak tamit with the customs luwaa yi, with their duties. So yooyu noonu yëpp dinañ ko seet pour xool ndax yow ni nga doxalee sa business méngoo na ak loolu. Moo tax mu war a jël that period of time.
Mr. Henry, I know at the beginning, I mean, you discussed about the benefits of this 8-year program, which include the expediting of, you know, clearing goods at the ports. But aside from this, what are the other benefits of this program?
Yeah, your business will also have a good standing, good reputation, because all this groundwork or homework has been done. Now, if Ali opens a business and now wants to expand, and Baboucarr is a Gambian but based outside and has money, I want to invest. Baboucarr, the first thing will check is, is Ali's business highly indebted?
Yeah.
Is it risk prone? Or is it of good standing? So if this homework was already done, then you have a good reputation. It's just like if we award the business at our taxpayer award night, recognition night.
That this one has complied. International businesses, when they come, they want to know whether you are complying with the laws before they put in their money. So things like that, with the AEO, already that groundwork is done, the documentation is there, it will be quicker. And that will give assurance to the investor for expansion. Also, it is going to be risk-based, low risk, because if you are low risk, then people can come and invest. If I want to invest in Aliou's business and Aliou is owing Fatu, is owing Babukar, is owing
Owing Tres, owing Mam Sengom.
Yeah. All these people. Then it means if I'm going to, because a businessman must check what is the liability and how long will it take me to get my money?
Yeah.
Simple, simple economics thinking. So, but with this, it will assure the investor that we've already checked and we found this person okay with the laws and also have a low risk. You can go ahead and invest because the documents will be there.
It seems we're running out of time. I mean, it's 1 hour. Babukar, may not like just briefly doroŋ. Aside from, I mean, fast tracking or expediting clearance at the ports, I mean, what are the other benefits in Mandinka briefly and ma indi Cham balaa ñu tàggatoo, because ñu ne time bi
jeex na. Time bi, ok, jeex na. Ok, abaraka Aliou. Comme Henry ye a fo ɲaameŋ, a daa be nafaalu to, i la business o a be toodiyaa soto la le. Anduŋ niŋ i la business o ye toodiyaa soto, a be lannoo fanaŋ soto la le. I la business o too fota daa wo daa rek, moolu be a loŋ na le ko yes, business correct ŋo loŋ. Moo wo moo lafita any million dundi la jee, a be a dundi la jee le. Anduŋ mansakundaa fanaŋ be recognize la le, walla mansakundaa be suutee la le, moolu kono meŋ ye a loŋ ko i la business olu be taa kaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ i la business o fanaŋ be ke la business olu meŋ ye a loŋ ko moolu bee be a loŋ na le ko haa, ɲiŋ business o, a be soobeyaariŋ ne, anduŋ a be kuwolu bee be taa kaŋ ɲaama le. Haa.
Cham, si lu gàtt rek, xam naa ne waxtu bi jàmm nañu waaye.
Waaw, yeneen benefits yi nga xam ne programme bi am na ko mooy ne sa business bi dina nekk business boo xam ne nii is well known, am na tur bu baax daal within the society. Ba pare comme like ñu bari dinañ ko ràññee ne business boo xam ne nii ñu ngi ko doxalee si anam bi mu waree. Ba pare like anybody koo xam ne nii nekk nga investor bugg a ñëw ci dëkk bi pour invest, di nga xool façon yi business yi nga xam ne nii am nañ tur bu baax pour mun a join ak yow def a good business, and in that case di nga mun a expand. Dina nekk business boo xam ne nii tamit dafa nekk low risk, and then dina nekk business bu reliable. Dina nekk business boo xam ne nii amelut daal ñu bari bor. Amelut Samba bor, amelut Paate bor, amelut keneen ak keneen bor. So yooyu noonu yëpp dina nekk benefit si ne soo bokkee si programme bi di nga ko am.
Jërëjëf, Fatou Cham, Taxpayer Service Officer, Henry Mendy, Manager Taxpayers Education, and Baboucarr Njie, Senior Taxpayers Education Officer. Thank you so much for being on the program. I mean, that's all time allows us for this week. But like I said, keep paying your tax for national development. Do join us next Saturday at the same time here on QTV. Until then, bye-bye from me and the entire team.